Chers amis téléspectateurs, ñu ngi leen di ziare waat bu baax a baax, yéen ñu ñuy bàyyi xel ci suñu seen YouTube bi di Solution TV, fii ci Touba Guédé, immeuble Soxna Wali Kébé bu sëñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Leçon du jour nag tey bi mu indi mooy maandu. Maandu nag dara jiituwu ci, kenn ku nekk régler sa affaire. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu ngi ñu ko doon wax ca gàmm ak soxna Umu Xayri. Nee na madame ba dafa ñëw ca saal ba, fekk borom kër ba toog. Mu ne ko: "Nijaay, yëg nga ne mbindaan bi ëmb na?" Mu ne ko: "Ah, loolu de affaire am la." Mu ne ko: "Ah, nijaay nee na yaa ko ëmbal di." Mu ne ko: "Loolu sama affaire la." Madame ba ne ko: "Kon nijaay, man xam nga ne damay génn kër gi." Sëñ bi ne ko: "Loolu tamit sa affaire la." Sëñ Cheikh lim ci jublu rek mooy bu ko ne réglé affaire am rek, jàmm daan nañ ñooy. Ñu leen di ñaan nag ngeen continuer di abonné ci Solution TV te ngeen di laal cloche bi ngir di am suñuy notification. Ki leen doon présenté nag mooy DJ Ale, la voix du Bawal. À la prochaine, beneen yoon incha Allah.